Koddu, bismillah, tàccu leen ma Koddu, tàccu leen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, wa iza faragta fansab, wa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahu azim.
Macha Allah, bay des na hadis bi. Macha Allah, soxna Khadija, tàccu leen ko waay. Waaye tamit tàccu leen waay. Allahu akbar, takbir, takbir. Soxna Khadija, wax ñu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni iza mata ibnu aadama, su doomu aadama faatoo, in xata amalahu, jëfam yépp dafay arrêté, ilaa min salaasi, ba mu des ñett yi: sadaxatun jaariya, sarax buy daw, al ilmu yantafiu bi, wala xam-xam boo xam ne daf koo xamale woon, a wala du saaliya du rulewoo, wala doom ju baax doo xam ne daf koy ñaanal boroomam. Hadisun sharifun, lii hadis bu tedd la. Yonent bi tedd bi dafa wax ni su doomu aadama faatoo, jëfam yépp ay arrêté ba mu des ñett yi. Ñu ne ko sang bi, ñett yooyu yan la? Mu ne xanaa doom ju baax joo xam ne daf ko bàyyi ginnaawam mu koy ñaanal boroomam, wala mu tabax néegu Yàlla ñu ci jàmm, maanaam comme Baab Yorobaas. Yaa ngi dégg, lii lépp misaal la, misaal la. Yaa ngi dégg, jàng na mu dugg micro.
Allahu akbar, allahu akbar.
Lii lépp misaal, ñëwul de. Lii lépp misaal la. Ñëwul, ñëwul, kii bi ñëwul, micro bi. Lii lépp misaal la. Yaa ngi dégg, tabax néegu Yàlla, nit ñi ci jaamu Yàlla, wala nga tabax hôpital, ñëwul.
Aha, courant bi.
Ñëwul de.
Waaw, xam.
Wala nga tabax néegu Yàlla, nit ñi di ci jaamu Yàlla, ba pare nga tabax hôpital, nit ñi di ci faju, wala lenn nga gas bënn teen di mu am ndox, nit ñi di jëfandikoo ndox mi. Dégg nga, loolu la sang bi bëgg a wane. Hadisun sharifun, lii hadis bu tedd la ba tey. Waaw, maanaam li sang bi tedd bëgg a wane foofu rek mooy doomu aadama su génnee àdduna, jëfam yépp dafay arrêté ba mu des ñett. Ñu ne ko waa sang bi, ñett yooyu yan la? Mu ne doomu aadama su faatoo, jëfam yépp su arrêté, ñett yi la. Benn bi mooy doom ju baax joo xam ne daf ko bàyyi ginnaaw mu koy ñaanal boroomam, wala mu tabax néegu Yàlla, wala mu ñëwul de, wala mu tabax néegu Yàlla ñu ciy jaamu Yàlla.
Voilà, soxna Khadija, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, kontaan nañ si lool. Yow kay ndekete xale yi seen xam-xam bi nii yëpp dañ koo donn. Ah, yow yaa mel nii kay, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, kontaan nañ si lool. Alxuraan bi leer na, hadis bi leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu génnee àdduna ba jëfam yëpp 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 day lan, day neen, lu dul mu bàyyi fi doom ju jàng ju ko mën a ñaanal, wala jëf joo xamante ni jëf ju baax la, joo xamante ni dana law tiyaabo yi di ko fekk fa nga xamante ni fa la nekk. Kon su ko defee ñu daal di dem si ki nga xamante ni moom mooy def conférence bi,